الله كلي وجملتي فإني في هذا الزمان عارف.
يا رسول الله كلي وجملتي فإني في هذا الزمان عارف.
ألا يا رسول الله كلي وجملتي فإني في هذا الزمان عارف.
تعاني حرارة الفؤاد لتنطفي وقد زاد من ضيق الزمان لهيب.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokku téléspectateurs yi nga xam ni ñi ngi suivre la chaîne des valeurs Mourchid TV, nuyu naa leen. Ak itam yow mi nga xam ni doo deñ ci di bàyyi xel Kenn Bëggul TV, foo mën a nekk rek ci kaw suuf, fekk naa la fa, tàllal la samay ñaari loxo. Dellu siwaat nañu beneen yoon ci waxtaan wi ñuy seq ak Kenn Bëggul bu Cheikh Seyd Mouhamadul Moustapha Sy. Kenn dootu ko présenté ci réew mi ak ca bitim réew. Tey nag mbokk yi, bu ngeen ñu toppee émission bi dina bari lool ay surprise. Waaye laata ma ci xuus, sëriñ bi, maa ngi lay nuyu nga nuyoog askan wi.
Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu di la ziyaara, di la ñaanal ngoonu jàmm ci kàttanu suma borom. Jërëjëf.
Jërëjëf, yow itam ñu ngi lay ñaanal ngoonuk jàmm. Sëriñ bi, tey damaa ñëw tombe ci benn surprise, te mooy ay jigéen ñoo xam ni dañu takk lool, farlu, am cofeel gu mat sëkk ci yow, ñëw wax ni dañu lay delloo njukkal, ndax itam dañu gis taxawu gi nga leen di taxawu, yëg gi nga leen yëg, ak itam ñeewante gi nga am ci ñoom. Ñoom itam ñu bëgg a jéem fay naar bi xorom si. Foog naa ni nag kuy joxe cadeau da ngay seet ka nga koy joxi lan la gën a sopp nga yóbbul ko ko. Te nag dafa mel ni ñu baree bari manko nañu ci li Kenn Bëggul gën a sopp.
Foo bëgg a yegg, yàlla na nga fa yegg. Loo man ren, yàlla na nga ko man bu déwénee. Kontaan nañu lool. Billaahi mënuñu la fay, yal na la Yàlla fay. Fa nga bëgg a yegg, yàlla na nga fa yegg. Xettali nga nu. Lu ñu waay di waxtaane te tudduñu kenn, duñ jàmm. Su ma xëyee, bu ma nee salaamaaleykum kër kii, kenn laay wax. Ana waa kenn si? Ñu ne ma maa ngi nii. Loo nuy wax lu ne te waxoonu kenn, faale wun la. Loolu rek nga nu mën a wax ci kërug àdduna nu déglu la, waaye leneen loo nu wax lu dul Kenn Bëggul, duñ la déglu.
Jërëjëf, jigéen ñi daal ñu am fulla lañ. Bi ñu noppee nag, kii di oustaz Mar Mbaye, di kenn ci Kenn Bëggul bu Cheikh Seyd Mouhamadul Moustapha Sy, jël na kàddu moom itam wax li mu xam ci moom.
Xol bi dara nekku ci, te itam buy wax ak yow fii da ngay gis ni ambition bi mu am, lu muy def rek xel ma paase na foofu. Ambition yi nga xam si moom lay wax, mu wóor la ni kii fi mu xalaat rëy na rëyaay boo xam ne da nga naan lii naka la ko sax mën a xalaate. Loolu nag ñu koy ñaanal Yàlla fa mu bëgg a àgg mu àgg fa, te Yàlla di ko dimbali, téyel ko tànkam ba mu bañ a tarxiis. Ah, yéen tamit nag li ngeen def ni rafet na, wax dëgg Yàlla, yëg-yëg la, mais wóor na ma ne li ngeen ko defal moo ko gënal. Gis naa ko fii toujours nit dikk jox ko xaalis mu ni ko nangam ak nangam du ma ko jël.
Jërëjëf oustaz, yàlla na Yàlla fay la yiw. Bi mu noppee nag, ki nga xam ni mooy Kenn Bëggul bu Cheikh Seyd Mouhamadul Moustapha Sy, moom itam jël na kàddu rafetlu lool acte bi nga xam ni jigéen ñi def nañu ko, te itam rëy na ci moom.
Yàlla na Yàlla fay yiw. Fi may teg sama xel, bët du ko teg bët, day xeexeer yem ci. Kon nag sante naa ko borom bàmmeel bi. Waaw, ndax mii ñi di ma dégg xam na lu may wax rek am na seede. 49 ans zéro faute. Te comme fii la nelawee, faaw ma saragal quartier bi. Kon nag lii ndawut, yàlla na Yàlla fay yiw ci barke Cheikh Seydi Mamadou Moustapha. Jërë ngeen jëf, merci.
كلي وجملتي فإني في هذا الزمان عارف.
Jërëjëf sëriñ bi. Dafa mel ni day association yi mi ngi xëy di gën a yokk, groupe WhatsApp yi noonu, ak itam ñi nga xam ni dañuy tudde seen bopp fans club Kenn Bëggul. Te ñëpp xam nañu ni mbooloo yombul ndax dafa am doole. Te nag ñu bari ci ñoom dañu la sollicité ngir nga dugg ci politique, ndax wóolu nañ la ci askan wi te dégg guñu nga àddu ci lu mel noonu. Lan ngay xaar ci loolu?
Waaw, xam nga Dafay am loo xam ne jar na sant Yàlla, ndax depuis 2021 juddu ba léegi association yi ñu ngi yokk, groupe WhatsApp yi ñu ngi yokk, dooleel kenn bëggul ñu ngi yokk, ñoo gëm kenn bëggul ñu ngi yokk, kenn façon bu ne la may indil, te yi ci nekk yépp bu ma ci joxewul ndigal du am, ndax coordinateur bi dama ko yor jox leen numéro boo xam ne lépp la fay xew dama jot information yi. Mu mel ni que ne rek am na loo xam ne jar na sant Yàlla, mooy la mbokk ba waxoon ne leen xaw ma lu mën a xew, waaye kenn bëggul mbooloo maa ngi yokk, villa yaa ngi yokk, voiture yaa ngi yokk te du dog. Moo tax ma rendre hommage lenn ci ay ndaw wala ci ay soxna, ne leen atum 2021 dama war a soppi xar-xanam ci benn côté, mooy dama gis ne quartier bi ni mu mel beneen liggéey lañ ci war a def. Loolu nag xaaruma ci maire, xaaruma ci benn autorité, mais saa buñ jógee nag dina ma teel sa loxo nag ma teel sama loxo, waaye gaw ma ne mën nañ ko nag, ndax man ki ma teg bët xam naa ko, lim nàmpatal ci ñun en distance xam nañ ko. Xam nga dama wax ci sama émission yu njëkkee ne leen il faut ñu tàqale entre sëriñ ak nitu Yàlla. Sëriñ mooy ki ngay toog ci basang mu wax nga wax, mu def li muy def ci yow, boobu sëriñ bi jar na xoolaat. Mais nitu Yàlla du dafa yow face à face, en distance la koy réglé. Bal bi tàkk, coow li kumb te doo ko teg bët, ruux yi rek ñooy connecté wu dem. Mooy waral lii yëpp di fàq di ñëwaat, doo xam fu ñu jugee di ñëw. Réservoir naa ci semaine yi weesu njaboot yoo xam ne ñu nga jugee côté Kolda, wallahi alazim, ñii ñu nga jugee Ranérou, nga xam ne cofeel kenn xamul lan la sëriñ bi. Moo tax ma wax mbokk bi ne leen léegi nag dama bëgg ñu soppi xar-xanamu quartier bi, ndax am na loo xam ne su ma koy def bët du ko teg bët, dangay xeexeere yem ci. Te mooy soxla naa sax ci biir quartier bi 80 membres yoo xam ne yëpp ay soxna la ñu nekk, ñu utal leen budget, utal leen salaire pour ñu war di régler mbedd yi, ndax am na saafatul minal iman, te mbedd yi ku baax dafay jaar, ku bon dafay jaar. Moo tax tey laa gën a fier ci wax ko ci barke Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Sy, aw ma benn dërëm ci banque, te sama alal du dugg ci banque, lu ma am jaam ñee ko moom. Moo tax ku ma opposé wu rek suma borom nga opposé wu, ndax moo bind te yemale wut. Kon nag association yaa ngi yokk, groupe WhatsApp yaa ngi yokk, fans club yaa ngi yokk. Dégg naa ñoom ñëpp seen wax, waaye Yàlla xamul lu war, lu jot mu def. Jot naa ci sax samay njaboot yoo xam ne ay kilifa la, ñu ngi ci état bi. Benn njaboot wax na ma ci barki démb na ma sëriñ bi li ñu jaaxal, quartier bi nga nekk li nga fi yor ci mbooloo pour man yemuñ ci quartier bi. Ndeke say nit dañu jugee ba Géejuwaay, Golf Sud, Kër Massar, amul si fu ne di wàcc si. Mu ne ko loolu de Yàlla dogal na ko. Mu ma lan moo tax léegi munoo collaborer ak ñun? Ma ne ko mais man am naa ci yéen ay xarit ak ay wëlëre, bu ngeen soxlaa wax ak man, luñ seq ñaan dañ ko seq, buñ paree ku nekk dem. Mais domaine vote nag ak domaine jël ay nit tayale ko ci ay nit, moom kenn mënu ko am ci man. Te pour ma wàcc ci terrain bi waxoon naa leen kenn dong koy jar, muy Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha, bu dul moom keneen jaralu ma ko. Ma ne ko gis naa ne nag li wër fii yëpp fu ne la association yi di jógee, soxla wuñ sax maire yi fii, mais li wër banlieue bi yëpp nga boot maire yi tegu sa loxo. Mais tontu bi mooy Yàlla xamul lu war, lu jot mu def. Man duma maraboutage, ku xool sama jëfin ak sama communication xam ne sax pare mu fa toog ci maraboutage bi. Maraboutage ñay luye location yi ñoo ci dëkk, mais man missionnaire la. Moo tax Yàlla daf may tibb ngëbal ba joppi soog maa jox mission yéen ma ma dem. Boo dee maraboutage nag da ngay xëy di dawi dépense ngir facture ndox, facture courant, facture location, xarum ñetti béjjën, dóor dàqe, ut ay courtier ah ñu lay sàkkal sarax ah, te xool xool yéen lay sarax ngay daw daaw ba ren te fooy jëm luye taxi.
Ah, dama di ko, mais ku yor turu Yàlla bu sell, ah, Yàlla nangul la. Waaye bu la dee yéene sarax, xoolaat sa bopp. Waay, xale bi defagul 2 ans de, un an quelques mois laa teg ndawal coow li na kur. Ah, moo tax ñoom association yëpp dégg naa seen kàddu, waaye ragaluma fi ma jëm. Ki war a wax saa bu waxee dama def, te mooy ka ca géej gi. Waaye tant que waxagu dama naan tekk di déglu rek. Kon nag xaayaan ko dégg séeréer.
Macha Allah, tànk waxagul da nga naan tekk di déglu. Lii daal la ñuy wax ni ku am kilifa gu ko mat daaneel la du yomb. Jërëjëf. Kon nag sëriñ bi, dañuy xuusate ci àll bi, jëlate ci gàncax gi, ñu waxtaanate ci, nga waxate ñu njariñ yi nga xam ni gàncax yi am nañu ko. Tey ñu jël garab gu ñuy wax xëy màgg, ndax moom am nay njariñ?
Xëy màgg garab bu doy waar la nag. Bant bii nga gis ne ci xëy màgg lay jógee. Boo demee ci garab bi da nga gis bant bi ci daanu ci suuf. Boo ko daggee am na saal bi ne ci biir, boo poussé saal bi day génn. Boo bëggee sànni nit korte, kii moo ci gën a gaaw. Nii rek ngay def ko ji massa offrir mu dem. Xamul nit ku weex ak nit ku ñuul, ndax mbiru jinne la. Moo tax li nit war a sant Yàlla bari. Waaye moom it xëy màgg ci boppam léppay faj. Xob bi day faj, doom bi day faj, bant bi day faj, ren bi day faj. Waaye li ko tax a jóg lépp nag, mbooleem li xeetu sayaatiin wala xeetu yàqu-yàqu boo ko ci yaramu nit, da ci sàkk pexe. Boo ci laaj ma tontu ci.
Waaw, xanaa kon ñu tàmbali ci reen bi rek.
Waa renu xëy màgg man nga ko am, am renu këti jantaabal, am renu ndumbitu. Boo xoolee garab bu gàtt lay nekk. Ñi en général ñi nga xam ne dañuy coroxaan wala ñu ne dañoo njàmbataan fu ñu toll di saqar rek, wala ñu yuqeelu rek mu tëne du arrêté, fu mu ko fekk sàkk pexe. Même bu yuqeelu def 30 ans, su ma ne la du def 24 heures du ko def. Jaayuma bàkkuma de, dafay seppeeku jóg ci kàttanu sama borom. Lu ma la wax rek dama cee trouver solution. Moo tax boo leen boole ñoom ñeent ñooñu yépp, li nit di génn nga koy jënd jee, li nit di détruire ci ginnaawam moom nga koy jënd jee. Moo tax Yàlla xakim la. Mooy la ma la waxoon fële bu njëkk ba ne la xoolal sax bu yéegee ci garab, bu demee ginnaaw kër mu jur suwa. Te pourtant ci garab la yéeg de, lekk ci garab gi dem ginnaaw kër mu jur suwa. Yam mu dem ci garab gi lekk, nit ñi di ko njëkkante ndax li mën a faj lépp. Mbaam dem ci garab gi lekk mu mën a dàq saytaane, détruire, mu mën a dem dàq saytaane, dàq rab, dàq shayatin. Nit dem ci garab gu caxat gi dagg lekk, bu ko génnee ñëpp seexlu ko. Bi gileem di lekk mën a ubbi, mën a sàkk pexe. Bi mbaam di lekk mën a dàq shayatin, mën a sàkk pexe. Bu yemb di lekk mën a jur lem. Bi sax di lekk mën a def suwa. Mais li tax bu ko nit lekkee bu pare seexlu ko, laaj la. Moo lay xamal nit du nit, am na leneen luy fonctionner si moom lu tegul bët. Moo tax boo boolee ñoom ñett yooyu lépp luy xeetu rab daf ci sàkk pexe. Bu dee côté wàllu xob bi nag, mën nga ko jëfandikoo moo xobu xël. Xël ndax wala fa ne xobu xël xajul ci gémminu tef, ndax xob ba nii lay toll. Waaye ci kaw nag mu bañ a nekk xob bu bënn, bañ a nekk xob ya benn du ci bënn. Soo baax xobu xël ngay ut, xobu xëy màgg bii nga ut xobu ndento. Boo xoolee benn garab bu sew lay nekk, wax day dem ba ci bu def ñaari parage. Boo ko seetlu da nga koy jàppee ne garabu rey doonu, mais du rey doonu, moo garabu peex. Moo tax boo xoolee garabu peex ak xël seen xob yi dañu xaw a niroo, mais xël moo ëpp jëmm. Ñoom ñeent soo leen boole ci ndab, du nekk ndab boo xam ne sunguf lay nekk, déedéet, ndab bu tàng lay nekk. Kooku dafa am bés ak waxtu ak heure yoo koy uti. Soo ñëwee garab yëpp da nga leen weer ci ker ba génneel ko sarax ba noppi. Soo koy génneel sarax, sombi nga koy génneel, ut sow piir suukar ko, jox ko ñeenti xale ñu jëfandikoo ko, muy góor ak muy jigéen. Moom kooku sama domaine la, mooy ñeenti xanaa sul arbaa yi, ñoom ñeent ñëw taxawaat.
Ndab boobu soo koy defee ndab bu tàng di ko jëfandikoo, boo toggee ba mu ñor nga teggi teg ci kaw ban, sëgg ci di ko suuru. Bu dee ubbi il est meilleur te loo am mu toog. Moo tax faaw ñu tàqale ñaar, kii utiliser ndab bu tàng ak ndab bu sedd dafay jural hypothèque ci moom. Maanaam mi ngi mel ni yow mu ñëw tey am tawat, bëgg a jël traitement ndoxu siti, bëgg a jël traitement hémorroïde, bëgg a jël traitement bagaasu bayre. Bu dee ku lay jox ndab bu sedd mën nga ko jëfandikoo, mais bu dee ndab bu tàng mënul dem, mënul dem. Soo boolee ñaari bu ko nit ki laalee ba noppi rek hépatique juddu, parce que organe bi jël na lu mu warul jël, te lu ne dafa am taux boo ci war a jël. Kon bu dee côté boobu noonu loolu mooy njariñam. Bu dee doom bi dafa am doole ci wàllu jaan, ñii ban jaan màtt leen, wala ngay nekk jókkatu guddi ban xaj di la mbaw, am na secret bu ñu koy booleeg. Boo ko xasee def sa tànk, xaj du la mbaw, jaan du la màtt. Même luy màtt soo ko jubee dafay sàpp ngay dégg. Kon xëy màgg moo tax baat bi nuru boroom. Wàllu alal mën na ko, wàllu dàq sayatin mën na ko, wàllu aar gor mën na ko. Waaye bu dee wàllu ubbi nag faaw nga jël yële wala jox, muy xël bi ak peex bi ak yi muy ànd ak. Te su boobaa du nekk sunguf, du nekk xas, du nekk ren, xob ba lay nekk. Kon nag xëy màgg bëri na njariñ lool sëriñ bi. Xaayaan ko dégg séeréer nag.
Jërëjëf mbokk yi, kon nag dégg ngeen leeral yi nga xam ni kenn bëggul def na ko ci garab gi di xëy màgg. Wax na ci reen bi, wax ci xob bi, wax ci doom bi, xanaa bant bi rek moo des nga wax ñu moom itam yan njariñ la am.
Waaw, bu dee bant bi tooy bi njariñ bi bariwul. Waaw, mais bi wow ba daanu ci suuf nga xam ne nit daggu ko moo daanul boppam, boobu la njariñ gi bari. Moom la ñuy bënn nii, moo nekk comme bi ma doon woon comme sànq, comme saal bi. Kooku dafa am sox yu muy ànd ak, nga saañ ko ci biir bant bi. Boo ko saañee ci biir bant bi kenn du ko yóbbu ci uude, yaa xam morso bi nga koy ëwee. Bu dee ñi nga xam ne fu ñu toll di say guddi di gént say guddi dafay dakk. Bu dee ñi nga xam ne fu ñu toll di tuur ndox dafay dakk. Même bu dee jigéen bi nga xam ne sëy da koo tëx ndax rab di ko yàqal dafay dakk. Waaye bàyyil xel ne loo gis lu ne dafa am saraxam. Bul bàyyi xel ne gàllaaj bi ñu lay jox nii nim valable ci kenn bëggul la valable ci Madiop Dieng wala Maar Mbay, déedéet. Maar Mbay mën na dem génn ci balu tenks ñu validé ko ci moom. Madiop Dieng mën na dem génn ci seko ñu valable ko ci moom. Kenn bëggul mën a ñëw ñu laaj ko lem, te pourtant benn garab bi la. Moo tax cey faatam yi bokkul, groupe sàngara yi benn bokkut ak moroom. Sëriñ bi xam-xam kenn du ko fooyee, nekkul lu ñuy fooyee, da ngay làmb daj Yàlla sopp la, loolu làmb bu mars. Xaayaan ko dégg séeréer nag.
Jërëjëf xaayaan ku dégg séeréer. Kon nag yaakaar naa ni yéen ñi nga xam ni xamu leen woon xëy màgg muy garab gi ñu jël tey, bés ni ki tey xam ngeen njariñ yi nga xam ni am na ko. Kon nag fii nga toog jafe-jafe bi nga amoon ay weer ay at, bés ni ki tey xam nga ni solution bi mi ngi ci kenn bëggul, macha allah. Waaye sëriñ bi ñu dem ci beneen jafe-jafe, moom itam feebar la bu nga xam ni dafa sonal lool askan wi, muy mettitu bopp. Am na ñoo xam ni sax bu leen daaneelee dañuy tàggoo ak seen sago. Loolu ndax mën nga ñu wax sabab yi ak ndax mën nga ci dara?
Waaw, mettitu bopp moom bëri na façon yu koy def. Tension bi wàcc dana ko def, bu yéeg dina ko def, rab dina ko def, saytaane dina ko def, liggéey dina ko def, pexey bët dana ko def. Façon bu ne ak dam koy defee. Bu dee aadana ñi nga xam ne tension da leen koy def mooy ñi nga xam ne fu ñu fekk rek garabu mbedd jënd jëfandikoo. Par exemple tey ñi ne da ngeen a yor ndoxu siti, wala da ngaa yor hémorroïde, wala ñu ne da ngaa yor fibrome, nga dem ci marché rek ñu ne dama nga jënd garab sàngam. Mais kii jënd garab bi wala ki lu koy jaay mooy kan? Moom xamul saraxam. Bu dee jigéen bi lu koy jaay xamul saraxam, daf koy jënd ngir weccet rek, nga jox ko gor mu jógee ca loru ba faw. Mais weccet jaru ko. Même soo koy def fexeel nga collaborer wu ak koo xam ne bu la demee mu mën laa trouver solution. Mais am na sarax yoo xam dañ koy généraliser. Mën nga génn benn doomu yéet généraliser ko 9 personnes ñëpp ñu bokk sarax bi. Xamul loolu dafa am code. 9 personnes mën naa leen a boole ñëpp bokk benn sarax.
Mais dernier marché bi sama loxo lay nekk. Moo tax ngay dégg ma ne sarax su ma la ko joxee su weesoo 3 fan yàqu na, ndax ci 2 jours laay natt xool. Bu ma gisee benn boo xam ne validé wuñ ko, ma dëgg sama tànk validé ko mu jàll. Mais du ma la jox ñetti sarax yi, ñaar laa la jox, téye ji des. Kon su fekkee maîtriser woo sarax, jaay garab waru la, mën ngaa gaañ gor. Mais yow mi koy jënd tamit bëgg lu yomb waru ko jar, parce que wala fay wax ne néew doole du yàq ànd, wor mooy yàq ànd. Ñaata gor laay liggéey ay sangat jox leen ne la fay ko par tranche, xaw ma nu mu toll. Ñaata gor laay liggéey ay sangat yónnee la ci diaspora bi ba nga àgg première partie ba àgg ci deuxième bi soo ko mottali, ma def jat ñu validé mu jàll. Moo tax sëriñ wan la faj bi la ma ci sax bareetu ci, xanaa Yàlla ak tawasulu sama borom rek ak bañ doon mag mi réer. Moo tax bu dee métitu bopp façon boobu mën na ko def, ndax yow mi jënd garab di ko naan xamoo taux bi nga ci war a jël. Am na loo ci naan lu bari mu lay tuuroo ndox lu bari, mën na wàcc tension, mën nga ko jël di ko naan mu génn sa yaram ci picc, laal organe bu warul laal, gaaf juddu. Métit boobu tàqali ko yow sonal la wit. Boo dajee genre ñeme Yàlla yi nag ñu naan la liggéey la, rab la, fen rek. Boo leen laajoon lu réer guddi duñ la ko wax. Bokkut ak jigéen bi mu daal boobu ñetti cause ñoo koy waral. Mooy jigéen bi nga xam ne en général ay cëram fu mu toll dafay feeñ, wala yaasu billah. Ni la jigéen ni la góor gisee xemmem la, noonu la jinne di gisee di la xemmem. Te bu dee jinne bi la xemmem bu nekkee mag moo gën a sonale, bu dee xale yi compliqué wul, ndax ñoom am na sarax yooyu gën yoo xam seen bopp. Mooy bu dee mag ñi dañuy xam kale boo xamut, am na waxtu woo génn sarax dañuy dem nëbbatu ji ba nga génn sarax ñu dellu si waat, parce que ñoom dañuy circuler ci deretu nit. Su bu dee jigéen bi nag mën na def métti bopp boo xam ne ràpp, kooku soo dañëw te daj dëpp gi du yem. Sarax mën na ko dindi, sangat mën na ko dindi, waaye bu ci nekk pexe am na ci. Bu dee méttitu bopp tamit kese ci jigéen, loxo mën na ko def. Te mooy góor boo xam ne da ngaa mel ni Mar Mbaye rek wala Oustaz Moustapha Ndiaye, yàgg ci góoru benn jabar rek, ah xëy xëy nopp xale bi ngay jàngal te xamoo foo koy jaar, nga dem seeti kenn bëggul di dóor rek te naan dama koy takk soxna. Moom it xoolu ci diggante ma boromam mu def tawasul ci kanam boromam, sàkk pexe, ndax fay nga ko xànjar rek ne la sëfal ci kaw lu diis, wala tegal ci àll wu xànjar yi rek, ah wala utal doomu koko rek nga def ci li nga ci def sànni ko ci kaw biir mbalit, sayaat yi ñëpp topp ko nag, ndax loo wax mu def. Mais loolu kanam jaru ko sëriñ bi, jigéen jaru ko. Bu dee façon boobu nag moo gën a compliqué, boobu da ngay xeex mu jóg, te bu mu ci nekk dafay jóg ci kàttanu suma borom, ci nii wala ci naa da ngay jóg. Moo tax boo xoolee waxtu wi xam ne li ma yokkaat ci doole sëriñ da nga xam ne li ma jaral bari na, nga lay li ma jaral bari na. Bu dee bi dal góor nag ñaaro koy def, mooy jigéen bu jekku sang. Te àddina sama mbokku soxna yi soo xoolee bu ñuy ñaan lu ci ëpp ñaar la lay wax, mooy dimbale ma sama diggante ak sang bi, du joxe loxo bi dafa dëgër, léegi daf maa du mooy wax naa ko sànq léegi benn soxna na sama sang def naa ak moom, sama jëkkër bokk def naa ak moom 5 at. Ma ne ko jëkkër mbaama koy am, te mbaam yi ñooy sëy ci mbedd yi. Jigéen sang lay ñaan, Yàlla jox la sang, yërmande juddu, cofeel juddu, njub juddu, maandu juddu, sutura dakk. Ma ne ko mais yéen li ngeen wax naa leen bu njëkk ne leen di nga li ngeen di daj ci produit bi li ngeen di jaay marchandise, bu dee parfum wala bëccëg yi ngeen di def, coono gi ngeen ci daj pour encaisser seen wecce di sëriñ bi, bu ngeen ko doon def ci sëy yi encaissé téye sang yi. Ma ne ko bu ngeen yoree bëccëg wala tontine lu ne ngeen ci daj pour encaisser, mais def leen ko pour téye sang yi. Soo ko defut day sàkk pexe, te boo ñëwee ci kenn bugul xànjar bi taxul mu ñaanal la. Damay xool procédure bi ba pare lu ma Yàlla di woon loo. Su ma xoolee xam na loxo fa jaar pour mu dumoyu ma sàkk pexe nag, waaye su ma xoolee xam ne pexe doxu fa du ma sàkk pexe, dama lay génne la saxara nga def ko lépp naturalisé wu. Su compliqué ma joxe la saabu ba boo laalee ci kanam lépp marche. Loolu nag kenn du ko wax ci média, sàngam ak sàngam la. Moo tax li xale yi naan faaw nga jël ma PV te mënoo maa jot PV léegi, kon nag sàkkal pexe. Moo tax façon bopp bi métti bari na façon yu muy def nit yu jigéen, rab dina ko def, saytaane dina ko def, loxo dina ko def.
Ngelaw dina ko def. Bu dee góor, góor ak moroomu góoram dana ko def. Mooy aatara ñaar ñu jamaale ci benn soxna. Ndax nobel rek ku nekk dem seeti kenn bëggul. Bu fekkee koo xam ne Yàlla ngëbalu ko, xànjar rek lay xool. Bu la Yàlla ngëbee jox la nag nga teg fee xànjar ba. Bu ñëwee nga xool procédure bi li ñu la woon nga def ko. Waaye bu ci mën a nekk muy góor u muy jigéen, ci kàttanu sama borom dafay jóg ci nii wala ci naa. Yàlla rek ci mën waaye du nit. Sëriñ bi damay toog fa nii moom yàgg ma ne li ma exposé waat lépp, est-ce que mystique bi jar na ko? Waaye ma ne roi des arènes jar na ko nag, ndax nekk l'homme daan dafa métti sëriñ bi, kenn du la ko yéene. Moo tax faaw nga remplir lu bari. Xaayaan ko dëgg séréer nag.
Jërëjëf sëriñ bi. Kon nag yow mi nga xam ni da nga am jafe-jafe bu ni mel, bés ni ki tey am nga solution, ndax kenn bëggul wax na la ni yi mu fi lim yépp bu ci mën a ne solution am na ci. Kon nag bu yeexee ci yow a. Sëriñ bi, laaj bi ma lay bëgg a laaj nag moom yóbbante la, ndax dafa am benn jafe-jafe bu nga xam ni dafa sonal lool góor ñi te mi ngi bëgg a bari, te mooy awra buy dellu. Loolu moom ndax mën nga ñu wax sabab yi ak ndax am nga ci menn pexe?
Awra buy dellu feebar la, waaye ñett yëpp dina ko def. Rab dina ko def, feebaru biir dana ko def, fekk kër gu ñàkk nga jaar fa dana ko def. Xaw ma dégg li ma bëgg a xam dit. Moom la wolof di wax ne loo moomut bakku fa, ndax kër gu ñàkk du kër yëpp la ñuy tijji. Moo tax yéen ñuy violé ba xale yi bàyyi leen ko waay, damay wax xam nañ seen bopp. Ñun xam nañ ne dañoo xam bàyyi ci biir rek. Waaye bu dee awra buy dellu li koy def laa la wax, fekk kër gu ñàkk nga ñàkk ko, ku ñàkk ci toolu jaamoor loo fa góobee gar ko. Bu dee xale bu jigéen buñ def denc, lan mooy denc? Mooy la ma la waxoon ca xoor ba fële wala ca pingu teen ba, ne la man ci lu ñàkk fayda lañ koy liggéey, nga xam ne boo ko xasee def ci buntu kër, bu ko xale xasee jéggi, benn góor mënu ko violé. Violé kër yëpp ay am problème, dara du mars, ñooy rew glace, même buñ la yóbbee ba Cees tamit dara du mars, léppay taxaw. Mais loolu farata la ci góor bu ne nga def ko, ndax xale yu jigéen damay wax waa connexion, wax sama waa kër ñu dégg, ma ne leen ji nga génération connexion yii, bu ngeen xamoon liñ ma jaral, ku leen laal da nga ma laal, ndax bul laal bul jege, ndax ay xale lañ toll ci njàng. Ma sant leen ñaar, mooy jour bi ngeen jàngut jël leen parti sangam ak parti sangam, ku feebar ñëwoon ma faj, ku jàng ba àgg ci benn niveau bi, su sa waajur amee problème inscription wala problème mu dara financement, ñëwul ma financé la nga dem, ku ci am yenn bourse yi ñëwul ma fay la nga dem. Pare naa pour dénk ko lépp, ndax Yàlla ak barke ki ma amul ku dul moom ak barke borom bàmmeel bi. Waaye lu ma ci góobee na gar ko, li may jar daf ma ko jaral. Moo tax denc xale farata la ba kenn du ci mën a agsi ci moom. Waaye bu dee ñi nga xam dañu am jafe-jafe wàllu sàkkara buy dellu, yii yëpp mën na ko def, mooy laal loo warul laal wala nga ñàggi toolu jaamur. Beneen bi mooy rab mën na ko def, te mooy jinne. Bu dee bu jigéen bi la sopp, wax naa la fële sax bu mag bi moo gën a doy waar, te ñoom xamu ne jigéen ñi ñoo ëpp doole góor ñi. Jigéen ñi ay fans club lañ yor, dañoo am doole, bokkuñu góor ñi, góor ñi dàq leen complet wu, mais jigéen bi ku dëgër bopp la, mën na laa topp ak yow fu ne mu dugg du génn. Waaye bu ci mën a nekk pexe am na ci kàttanu sama borom. Bu dee ki nga xam ne daf ko judduwaale rek bi mu nekk xale, kooku aw ma ci solution. Ay wax day leer de, ndax am na feebar yoo xam ni du nekk feebaru xale, maanaam bi ngay nekk xale, te la may wax ca début ba ne fekki sang moo gën a waru sang fekki la, ndax mag bi dafa wax wax bu am importance ne sang bi dafa nekk soxna ci biir, soxla soxna bi, soxna bi da ko génn fel bunt bi mu daw dem, mu fakkasalu ci dàtt garab gi, góor gi fekk ko ci dàtt bi bës ko ba sox am lim soxla ci moom. Yàlla natt ko mu am ci doom bu jigéen mu doon lingeer, mu dem ba am 35 ans, adduna yëpp di ko xëccoo. Mais bi ko Yàlla wone boppam mooy bi mu roy ci fasu naaru góor bi, rangale góor Yàlla yëpp, ne yéen ñi yëpp nopp ma, wax leen ku si nekk lan laa la jaral. Fi muy daan, fi muy laal rek la fas bi màmmu fakkatalu ci garab gi, mu daanu sedd guy. Moom lingeer bi de Biñ ñëwee làqu baay bi, baay bu ne garab gee ma ko mayoon, garab gee ko nangu, ndax dattu garab gee ma ko joxoon, dattu garab gi moo ko nangu waat. Mooy fekk la ma waxoon fële ne fekki sang moo gën a wóor, moo gën a wóor ñu dàqee ba jàpp la. Déggoo li may wax de, fekki sang moo gën a wóor ñu dàqe la ba jàpp la. Xaayal ko dégg séeréer nag.
Macha Allah. Kon nag jigéen ñi dégg ngeen ko, fekki sang moo gën sang dàqi la ba jàpp la, loolu moom musiba la. Mbokku téléspectateur yi nga xam ne ñi ngi suivre la chaîne des valeurs Mourchid TV, yéen a ngi jàkkaarloo ak kenn bëggul bu Cheikh Seyd Mouhamadul Moustapha Sy Al Maktoum. Mi ngi fii ci tableau Tivaouane ci poste Thiaroye. Numéro yooyu ngay seen ci suufu écran bi, ñett la amul ñeenteel. Boo ci wootee rek di nga am yeneeni information yu gën a leer. Macha Allah. Bés yi nga xam ne ci lay seet nag muy mardi, jeudi ak samedi bu 9h ci suba jotee ba midi. Dimanche moom bisu pàcc la, ci lay sàkk pexe jàmmaarloog tawat yi, jafe-jafe yeeg yu ni mel, li ko dalee 9h ci suba ba 17h, maanaam tàkkusaan. Kon nag bul xaar, laggasil fii ci poste Thiaroye ci tableau Tivaouane. Jërëjëf. Kon nag sëriñ bi, yegsi nañ sax fi ñuy bëgg a yëkkatee jotaay bi, waaye faaw rek ñu wax ci actualité. Jamono yi sunu doomu réew bii di Diary Sow ba léegi xamaguñu fu ko jant bi tiim, donte ni réew ma mu nekk di France, ñoom wax nañu ni gëstu yi ñu jot a def, ndaw si réerul waaye dafa daw. Yow ndax foogoo ni amul leneen lu ci laxasu?
Waa xam nga man nag mën naa toog une semaine sax wala lu ko ëpp far du ma dugg sax YouTube. Man jot gi may am bariwul. Li ci ëpp parfois damay toog rek yenn njaboot yi envoyé ma ko, glissé ma ko, ma xool ko. Wala parfois ma gis ñaar ba ñett ñëw ñu ne ma soo amee temps bàyyi ko xel. Parfois ma dem ba yenn heure yi ma war a pause première partie, vérifier ko jàll ci leneen. Waaye xam nga ki réer, ndeyam ak baayam ñoo sonn, ndax ki ëmb 9 weer xam na li mu daj. Mais ñoom it war nañoo xam ne ñaar yi dafa am. Sénégal gii ku fi dégg daali aaral sa bopp, parce que même bu dul dara, mais saytaane waxul dëgg, mais yàq nam xel. Waaye bi ci priorité yépp mooy Yàlla na Yàlla nit, Yàlla na Yàlla foqati tegaat ci loxo waajuram yi, parce que njur dafa métti. Borom bàmmeel bi laa daan dégg mënu ma caat saa boo tukkee du ma nelaw, ndax baja nga lang ci àll bi. Ma ne ko mère, man du ma lang, fu ma dem dinaa ñibbi si waat ci kàttanu sama borom. Mun ma cofeel dafa métti, te boo xamoon ndey cofeel gi ma am ci doom, mun ma soo réeree ñett fan nga koy xam. Moo tax saa boo tukkee génn su ma la gisu du ma lekk du ma naanati. Waaw, waxuma laa ki ñuy wax ne dafa réer, ay waajuram toog lu mat 15 fan te xamuñ ci lu mu nekk, kooku pexe jot na. Kon nag Yàlla Yàlla nit.
Macha Allah. Kon nag yegg si nañu fi ñu yëkkatee jotaay bi. Sëriñ bi, lan ngay tàggoog askan wi?
Waa xanaa bàkk tey sargal rek ki ma amul ku dul moom te fier lool ci moom nag, mu di Aseex Seydi Mouhamadul Moustapha, te dundam nag amal njariñ lool umma islamique. Yàlla na borom bi dundal ko 1000 at ak ñi ko ko yéene. Wa ma salik alalaay bi xasisin. Wa salaamun aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Sant bu baax kenn buggul bu Sëriñ Moustapha. Waaw, waaye fekk na Matar Ndiaye wax na ma ay xeeti taxawaayam yépp, li muy def yépp mu di ko def, ku ko wax mu ne la pour Sëriñ Moustapha. Ma defa ni nag tuutiwul, Yàlla na ko ci Yàlla jàppale te Yàlla ubbil ko buntu barke mook ñi mu ko seqal ñépp.